Ndax wax naa ko benn bis nee naa benn bis nee naa Yàlla bu bëggee fal nit da koy def ci xolu nit ñi, maanaam ndoxu Lac de Guiers gi ni naan ci la ko Yàlla di def ko naan bëgg ko, te Ousmane Sonko loolu ko dal.
Dëgg la.
Abdou Fall, Sénégal moo amul justice. Ousmane Sonko ba tey waxul ni du ma dem procès. Gars yi dégguñu ko de. Gars yi dégguñu ko de. Dafa ni juge yi ñu maanaam ñiy tànn seeni juge ba pare ñooñu ñu tànn duñ ma àtte. Mais waxul ba tey ni du ma dem procès. Ousmane Sonko waxul ba tey ni du ma dem procès. Ku ko dégg wala ku gis bi audio bi wala vidéo bi dagg ko nga yónnee ma ko, amul. Gars yi nañ déglu. Dafa ni ñii duñ tànn seeni juge ba pare ne damay dem procès.
Dëgg la.
Léegi nag waa APR ñu ngi profité naan non moom moo waxoon day dem procès, si moom génnu ci, mais Macky Sall du ay juge yi àtte Ousmane Sonko. Du ko def, dina saraxe boppam.
Déedéet.
Ousmane Sonko dina takk boppam dem jox ko Macky Sall ne ko rend ma xalaatu ko ilaa yomi diini.
Déedéet.
Beneen bi mooy yaa ngi sànni xeer Mara Niass, mais Abdou Fall.
Waaw.
Mara Niass man daf maa bëgg a jommal.
Ah.
Mara Niass li muy wax dëgg la.
Man li muy wax de man kiiwuma ko.
Abdou Fall.
Waaw.
Xam nga Mara Niass day nante nantelu. Mara Niass nekkul sëriñ. Sëriñ ak seetkat bokkul. Mara Niass day seet. Man xawma ko, xawma fu mu dëkk, Yàlla xam na ko, musuma ko dégg, du sama xarit. Mais am na lu ko Yàlla, am na lu ko Yàlla may.
Dëgg la.
Am na lu ko Yàlla may ndax man naa noppi sax.
Waxal rek Garaawul.
Te nga wax rek. Waxee ko ci actu net rek.
Non, Mara Niass kan moo ko wax li Ousmane Sonko takk? Man moo ma jaaxal.
Ah, doy na waar de, wax na ko de.
Man loolu mooy sama problème. Ah non, dëgg la.
Dëgg la loolu.
Abdou Fall.
Waaw.
Takk til la Ousmane Sonko takk keroog bi muy ñëw.
Moo bi kay moo ma réer, maa ngi naan moo bee ma réer.
Takki ko. Non, takk til la. Abdou Fall, dinaa la wax ku ko jox takk til bi léegi boo coupé léegi léegi yow laay vocal wax la ko. wax ko kan moo ko jox.
Waa léegi tan lan mooy takk tiir? Dimbali ma, dégg ma olof bi la may loolu.
Kon baax na.
Takk til. Takk til gàllaaju pistolet la. Gàllaaj boo xamante ni man mi am naa ko, boo ko takkee maanaam ku la dóor pistolet.
Ah.
Même bu bal bi génnee bu ñëwee ci yow du dugg, ndox lay nekk.
Ah.
Est-ce que li ma wax?
Ah, maa ngi doo comprendre.
Loolu mooy takk til te gàllaaj yooyu boo gisee 100 000 sëriñ kenn moo ko ci mën. Abdou Fall, barke alxuraanu karim, am na benn naar bu ñëwoon Sénégal ay 80 ay 2004 2005, wallahi azim, yor 100 millions di wër gàllaaj boobu mënu ko am, barke alxuraanu karim.
Rawal yow boo ko waxee dinaa ko gëm.
Ay nit. Dama ni benn taximan sama xarit la boobu maa ko doon dépanner, xam man électricien laa doon liggéey. Bi ma accidenté laa bàyyi nekk ci affaire yi, yaa ma gën a xam. Benn taximan moo ko boole woon ak ma pour ma jaay ko sama bos, ma ne ko ilaa yombi di du ma la ko jaay ndax lii benn paa moo ko tekk ci ndiggam may ma ko man.
Dëgg la.
Moo ko tekk ci ndiggam, benn paa bu ma dimbali rek defal ko service te Yàlla tax mu tekki ko. Ne ma lii sama taaw sax musu ma ko jox waaye yow am. Waaw, moo tax man Mara Niass yenn saa yi day dugg ci gaam yu garaaw yoo xamante ni xaw ma day am information bi may am, xaw ma day seet.
Ah, kon ay
Xam nga nag yenn saa yi sëriñ si dañoo xaw a doy waar. Waaw, non, loolu laa la bëgg a wax. Mën na am information, mën na koo gis ci baatin, loolu Yàllaa xam. Mais man li ma gën a jàpp ni mooy information la am, mais nekkul lu mu gis.
Waaw, information la am kon.
Waaw, ndax fan yee passé dégg nga fi benn sëriñ génn naan promoteur bi tëgg làmb Balla Gaye Boy Niang dafa feebar ba dem France. Gaston Mbengue ñëpp xam nañ dafa daa feebaroon ba dem France.
Waaw.
Mais mu ne daf ko gis ci ay gént quoi, daf ko seet ba gis ko. Xam nga loolu du dëgg, information la woon.
Information la moos.
Maanaam sëriñ si da ngay nax nit ñi, ñoom dañuy wër ba am information ñëw ne dañoo gis loolu. Fekk du ay gis.
Naan xelwa lañ
Information la bu leen nit di wax. Beneen bi mooy Abdou Fall, wax naa la ko fii keroog, maa la koy wax. Man maa listixaar, billaahi wallaahi taalaahi, barke yeneen bi ak Yàlla ma gis yow ma xiyaam yow yonent Yàlla Muhammad. Man maa gis Macky Sall toog ay xaj tiim ko, billaahi wallaahi taalaahi, mu toog ci suuf. Barke Seyduna Muhammad.
Rawal.
Li ma gis mooy dama am sama benn xarit bu ñuy wax góor a jum buy jàng, man maa tëdd bi affaire yi joxoon sama bopp. Ma am lu ma jàng, loolu 313 nga koy jàng, boo ko defee alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latif xabiru 330 listixaara listixaar. Abdou Fall, yow mën nga koo defal sa bopp, jarul di jox kenn xaalis.
Bu baax kay, lu leer nga wax.
Boo génte Yàlla ma génte sama xarit boobu di jàng di tudd laa ilaha illallah, xam nga loolu du seytaane di sikkar.
Waaw.
Bi mu sikkaree ba dem ci jàng yi, damaa dugg ci jàng yi rek seen Macky Sall toog ci suuf ci gént gi. Ne buruk toog ci suuf. Toog ci suuf, ma jekki-jekki dawal sama bët, billaahi wallaahi taalaahi, gis benn waay bu toog ci chaise, ñu tegal ko couleur Pastef, bind ci Pastef nii, barke alxuraanu karim, ci gént gi.
Rawal.
Léegi Macky Sall bi mu toogee suuf naan non, waa jële moo ay quoi, waa jële moo fi indi révolution ci Sénégal. Benn waay tiim ko naan ko noppil, waa ji mu ngi yor xaj boo xam ne Abdou Fall ni mu toll ngal di xaj ci gént gi. Barke alxuraanu karim, Macky Sall daanu na, billaahi wallaahi taalaahi. Bu laalee Ousmane Sonko daanu, ni ko sëñ Baara Ndiaye waatee keroog laa koy waxaat keroog, laa koy waxaat tey. Te Macky Sall, Abdou Fall, xeex la gëm, ndax démb sànq suba maa ngi koy gis ci Xalaat TV, nee na Cheikh Mahi Niass bi mu fa demee, Macky Sall daka ni Ousmane Sonko day maanaam day salfaaño suñu institution yi quoi. Ousmane Sonko institution yi la amal problème. Abdou Fall, lan mooy institution? Institution boo xamante ni waa jooju xaw ma nan taxaw na nee na nan rey Ousmane Sonko, est-ce que jàpp nañ ko?
Déedéet.
Mooy Ahmed Suzanne.
Ama Suzanne Camara, est-ce que jàpp nañ ko?
Déedéet.
Amul député bu taxaw assemblée ne opposant bu fi taxaw dal lay rey, daggatale sànni ci géej gi, jën yi lekk la mu jeex.
Waaw.
Ala institution bi?
Moo ma jaaxal de.
Ah.
Ma ni ko moo ma jaaxal.
Ousmane Ngom bi ñu ko defaree contrôle judiciaire, kan moo ko jëlee Sénégal yóbbu ko fële Burkina Faso? Du Macky Sall? Ana institution yi?
Moom lay laajte de, institution yi fu mu ne.
2019 bi Macky Sall gagné élection yi, gel boobu taxawoon saago olof yëpp, anamu tey? Joxuñu ko passeport di diplomate. Mu nekk fii Atlanta fii, nit ñi xam fi mu nekk. Ana institution yi? Léegi maa xam Diallo nee la moom ay audio yooyu yoonam nekku ci. Ami Collé Dieng ci groupe la dugg wax audio, wax Macky Sall lenn, jàpp ñu ko yóbbu ko tëj ko kaso.
Waaw, Ami Collé. Ndeyaa mi ngi ko fi wax démb rek, bëggu woon jaar si tur bi.
Loolu nekkul audio. Léegi tey juge bi nee na audio yi amul problème. Kon Sénégal suñu problème mooy justice bi ñoo jeng.
Justice bi moom mooy problème.
Ñun fi wax yëpp ay fee la. Ñun créé wul fi dara, Abdou Fall. Créé wul fi dara.
On n'invente rien.
Ñun li wax yëpp ay fee la.
Way.
Non, jërëjëf, on invente rien. Ñun créé wul fi dara. Barki démb Kaliphone Sall dañ koo jàpp, ndaw si ne daf maa violé. Ñu dem xool médecin, juge bi ne léegi na ndaw si dem ñu xool ko, ndaw si dem ñu xool ko, indi certificat médical bi. Juge bi xool certificat médical ne kii kat violé wuñ ko.
Dëgg la.
Coup et blessure volontaire lañ ko tëjee.
Zator Ndour ñu dem jàpp ko, ñu ne daf maa violé, juge bi ne indi leen certificat médical, ñu indi certificat médical, certificat médical bi ne kii dañ ko violé, ñu jàpp tëj Zator. Ousmane Sonko ñu indi certificat médical, rapport bi, certificat médical bi ne kii violé wul ndaw si, ñu ne certificat médical kontul. Kon lu kont, Abdou Fall?
Jaaxal na ma de.
Xulal xaq walal kaana muran.
Waxal dëgg donte dañ lay rey.
Xulal xaq walal Walal kaana muran.
Kaana muran. Waaw.
Yàlla moom moom dëgg. Yàlla moom ñiy wax dëgg. Abdou Fall, gis nga, damay tënk foofu rek.
Waaw.
Ousmane Sonko bu ko Yàlla tuddee président Sénégal, kenn mënu ci dara, suba daf koy nekk.
Bu baax.
Bu ko Yàlla tuddul président Sénégal, suba du ko nekk. Wa min dabbatin fil ardi ila alallahi rizquha. Yàlla nee na nit lu muy am bala ngay judd sa biiru yaay laa la koy jox. Kon ñun dañuy sabab rek. May terminer ci Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Day jaxase Sénégalais ak waa TFM.
Noonu lay def de.
Exclusivité laa lay jox, Aïssatou Diop Fall.
Jox ñu ko gaaw.
dafa woo Adji Sarr pour Adji Sarr génne audio yum ko, pour Adji Sarr supprimer audio yum ko enregistré, Adji Sarr bañ. Looloo tax muy fippu nii di wax naan dafa ànd ak Sonko, àndul ak Sonko. Maa la wax loolu tey.
Loolu la def.
Comprendre ma Rëcc na ma jéeri, dama rëcc di.
Aïssatou Diop Fall, Adji Sarr daf ko enregistré seen i jox ko ñoom ak ñoom ñaar.
Enregistré. Waaw, Adji Sarr ku nekk ak moom mu enregistré la.
Aïssatou Diop Fall bi Adji Sarr enregistré Mamour Diallo la Aïssatou Diop Fall jéem a retiré. Adji Sarr wan ko ne ko yow it enregistré naa la. Fi ñu toll nii looloo tax mu bëgg a toogee nii toogee na le. Loolu kase la, du leneen. Wasalaam.
Ñun kay depuis sànq ñoo ngi laajte lan mooy changement wu Aïssatou Diop Fall.
Loolu kese la.
Changement bi dafa vif, jékki-jékki rek tourné ci beneen ga di wax ci Ousmane Sonko lu rafet.
Adji Sarr dafa enregistré Aïssatou Diop Fall. Maa leen wax loolu te léegi xolal li ma leen wax léegi ngeen am ci.
Kon kay mën nañ toog xaar audio Aïssatou Diop Fall. À tout moment mën nañ gis audio bu fuité.
Ah, dégguma li ngeen di wax.
Ma ne ba xam kon à tout moment mën nañ toog xaar audio bu fuité jóge ci Aïssatou Diop Fall ak Adji Sarr.
Loolu la, jërëjëf, loolu laa lay wax. Moo tax fi ñu toll nii nag muy jéem a négocier. Keroog bi mu ubbee seenam bi, maa ngi koy seetaan. Mu ngi naan Ousmane Sonko, damaa bëgg nga wax patriote yi abonné ci sama seen. Waaw, Aïssatou Diop Fall amul jom, ndax moom fii xet moom fii wax na fi Ousmane Sonko lu nekk. Voilà.
Lu leer nga wax.
Fi ñu toll nii comme génn TFM dafa fi ñu toll nii comme génn TFM dafa bëgg a jaxase TFM ak askan.
Ak askan wi.
Te fi ñu toll nii waa TFM changé nañ, TFM changé nañ position depuis mars, changé nañ seen position.
Ah, ñoo yee position.
Tey ci suba maa ngi lay Gis nga, xoolal, gis nga Ablaye, lu leer leer a leer a leer la wax ci dossier Sonko bi, te journaliste TFM la. Tey moom leen invité RFM matin, TFM matin. Nee na leen dossier boo xamante ni ñun ñëpp am nañ xel, ñu ngi xool, ñu ngi xulleeku. Mamour Diallo mi ngi ciy tudd, bi mu demee ci juge bi 5 minutes la fa def, te Mamour Diallo lépp luy njaag moom mooy njaag ci dossier bi.
Lu jig njaag mooy njaag.
Mu ne nit ñi nag nekkuñu ay dof. Nee na nit ñi ñu ngi déglu ay audio, ñu ngi yor seeni téléphone, ñu ngi xool. Adji Sarr, médecin bi nee na Ousmane Sonko def ko dara. Adji Sarr nee na ay Ousmane Sonko def ma dara. Kon dossier bi bépp buñ ci jàppee Ousmane Sonko atte ko ci 2024 23 bii, affaire politique la, mais nekkul dossier judiciaire. Waa TFM ñoo wax li tey suba, man maa ngi koy seetaan directement di ko dégg. Kon Aïssatou Diop Fall bu mu jaxase nit ñi ak TFM di wane ni bi ma nekkee fële ñoom ñoo ma tëjoon ma bañ a wax, léegi man maa ngi am liberté di wax, day kàcc, waxul dëgg.
Info Matin.
Parce que alxuraanu karim da doon wax ak Adji Sarr chaque jour, mook Adji Sarr dañ doon wax. Dem na ci Adji Sarr, gis na ko, Adji Sarr daf ko enregistré. Loolu lay bañ mu génn, moo tax muy profité di njëkkante. Mais ñun Aïssatou Diop Fall mu wax ci Sonko, ñàkk wax ci Sonko lan yamale. Olof nee na say noonu daaw bu nu nangoo ren danoo amul pexe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañ ci yow.
Muy noonu, ñu jaay fa bu baax a baax a baax jiiri ngoone ay ca ndeyaa ma bàyyi la rek nga daal di yeggali sa tàggatoo.
Ma lay jaajëfal bu baax a baax. On a di jaajëfal ki nga xam mooy Abdou Fall ak tamit les fidèles internautes yi nga xam ne à chaque fois ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Di la joxaat dig daje nii ki suba, incha Allah.
Incha Allah, ma lay jaajëfal bu baax.
Bon, xam naa.